Tàbbi na sunu biir, muy kenn ci jullit ñi, waaye kenn ci waa sunna, waaye kenn ci wootekat yi nga xam ne ñooy woote ci manhaju ahlu sunna wal jamaa, muy soxna su baax boo xamante ne nii loolee lañ ko xamal, muy Seyda Fatima Lo. Ñëwoon nañ fi, mbokk jullit ñi, gaaral leen ak tawatam fi mu tolloon. Mu am taxawaay yoo xamante ne nii dañ ci waroon a taxaw, ñu génn wax ak yéen. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Noo ngi yëgal ñépp ne sunu borom tabaaraka wa taala defoon na barke ci mbir ma. Sunu borom tabaaraka wa taala defoon na ca barke, ndax lan doon sàkku jot nañ cee am lu dëgër loo xamante ne ni moom dem na faju ji. Ñu bari ci yéen yëgoon nañ ko. Génn na réew mi dem bitim réew, Yàlla tabaaraka wa taala wërsëgal ko mu def ay traitement am. Ba jamono jii may wax ak yéen, dellu si waat na ci réew mi, ndax jox nañ ko rendez-vous 6 mois, 6 weer. Am na nag mbir yoo xam ne war na ko continuer ci traitement am. Waaye nag wax dëgg ak Yàlla, sant nañ suñu borom te di leen gërëm it nag, di leen yëgal ci suñu kàddu gii ne cagnotte bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon doon ci laaj lu waay man ci tawatam, na ngeen yëg ne ci sunu kàddu gii tëj nañ ko. Cagnotte ba tëju na, maanaam amatul benn laaj boo xam ne dafa jëm ci situation bii nga xam ne ci lañ doon waxtaane jusqu'à nouvel ordre. Loolu na ko ñëpp yëg te xam ne tawatu ndaw si, borom bi tabaaraka wa taala def na ci ak amélioration bu rëy boo xam ne noo ngi koy sant moom suñu borom ngir mu dolli. Waaye am na rendez-vous foofa ca bitim réew, war na faa dellu fii ak 6 mois. Fii ak 6 mois nag lu ne xej na fi, yërmande Yàlla yaatu na. Waaye daal li ñu bëgg ngeen xam ko mooy laaj bi nga xam ne laajoon nañ ko te génne ñaari vidéo. Benn bi man mii maa ko defoon, benn bi oustaz Omar Sall hafidahullah moo ko def. Wax dëgg ak Yàlla nag, ngeen jàpp ci wuy woote bi, Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu bare bare woon nañu, ñii bitim réew, ñii ci biir réew mi, nit ñu baax ñu bare bare woon, ay góor ak jigéen, di ci dugal seeni alal. 15 million ku koy laaj ci jamono jii, lu yées am weer, nit ñi mën laa jox li gën a bëri ci alal ji. Dégg nga, kooku ak sant la akub mbaax. Yal na Yàlla fay leen. Ku ci dugal sa dërëm, yal na sama borom Yàlla fay la ko àdduna ak alaaxira. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala saafara mboolem tawati jullit ñi. Donc ñu ngi leen di yëgal daal ci gàttal ne laaj ba tëj na, amatul benn laaj boo xam ne jëm na ci situation bii ñu doon wax, arrêté nañ ko, ndax la ñu taxoon jóg, alhamdulillah, Yàlla dogal na soxna sa dem na, faju na, dellu si na ci réew mi. Jox nañ ko rendez-vous fii ak 6 weer mu war a delluwaat. Léegi nag jusqu'à nouvel ordre, yëg leen ne bunt boobu moom tëju na. Ñi doon yónnee nañu téye, nañu arrêté, bu leen nangooti, maanaam bu leen bàyyeeti xel benn annonce boo xam ne jëm na ci situation bi. Comme nag dañoo ubbi woon bunt bi di laaj, bu Yàlla dogalee problème ba lekk la réglé, lii maandute mooy ñu ubbiwaat bunt bi, ñu ñëwaat daal di leen daal di tëj li nga xam ne mooy bunt boobee. Kon loolu moo waraloon sunu jotaayu tey bi. Yal na borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.